Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, tey nuyu tamit sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Ñoom itamit benn bunt lañ am ci sëriñ bi, mooy yow mii. Moo tax bi ñu nammee ñëw ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ko bëgg fii, ñëw def nañ ko, defaat ko, defati ko. Wax naa ko sëñ Seex, nee naa ko liggéey bi day yaa ñu ko digal, am noo ko bëggee. Te sëñ Tuubaa dane woon ni may liggéeyale yonante bi alayhi salaatu wasalaam nekkul ni ma ko bëggee, waaye Kamastafa moom na mu bëggee laa koy liggéeyale. Moo tax mu ni bàddali daa jafe, tàqale gerte ngooñ mi lu ne beru te nam war a mel. Nit ñi xiir nañ bëgg ko ndax sëñ bi bu wootee ñëpp ay ñëw, waaye ñi ko man daa néew. Ma ne ko Touba Darou Salaam day biñ ko tàmbalee wooteeg léegi waa tund wa ci seen bopp nee nañ seen mbirum bopp la, dañoo jàpp ni ku ñëw ñoom la ñuy dimbali. Daaw nag ci mujj ñu liggéey ci liggéey bu rëy, ndax bi ñuy ñëw ci àjjuma ji ci guddi fekk nañ daanaka naaf yi lépp ñu bàcc ko ba jëri la ci ëpp. Man bi ma ñëwee di wër tool yi ànd ak sëñ Xaadim, ca bopp tool ba laa gis ay naaf. Bi ma dëppaatee di ñëw ñëpp liñ may laaj mooy xottu saako ak luy roñ gerte ga ngooñ mi. Kon nag daa mel ni liggéey bi daa delluwaat ci ña ko moom, te mooy yéen ñii. Sëñ Saliou nag dane woon daara ji de ay mbooloo nga fi, waaye ñetti xeet a ngi ci. Mooy daa am ñoo xam ne dañoo fekk maanaam seen waajur liggéeyal leen lépp ba mat, ñoom dañuy ñëw rek ngir taaral loola. Am ñoo xam ne dañoo fekk seeni waajur liggéey lu matut ñu koy mottali. Am nag ñoo xam ne dañuy sos. Moo tax booy xool daara ñëpp ay dongo la ñuy nur, waaye nag ñu wutee cër lañ. Jamono biñ ciy nekk sax duñ ko xam, waaye buñ fa jógee rek lay feeñ ne ndekete daara mooy def genn maas waaye nit ñi bokkuñu. Moo tax liggéey bii yéen ñii ngeen xam ne am ngeen i cër yoo xam ne bu doon nit day doyloob cëram mën ngeen a toog te du tee lépp yi baax, waaye nangu ngeen nangoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ñun de loolu sunu ndam la teg soññee la ci ñun.
Moo taxoon ñu ne nañ ñëw gis leen, wanale ko sëriñ bi, wanale ko waa dëkk bépp, ba ab liggéey buy am di sotti ñu xam ne ñi koy liggéey di ko sottal yéen ñii rek. Moo tax ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la nuyoo léegi ñi ñu àndal. Ñi nga ànd ak sëñ Mor Fall mii di jëwriñ Ndakaaru ak sëñ Fallou Ndiaye mais nga xam ne moom moo yore suñu wàllu xaalis bi, ak suñ secrétaire bi di Kéba Ba ak sëñ Xaadim Guèye mii. Dañoo ñëw nag ngir wuutu fi dong yëpp, waaye li ñuy dox lépp sëñ bi rek lañ koy doxal, te loolu yéen ñi yéenay suñ jëwriñ. Bu ñuy tuddee jëwriñ ñun duñ dara, wax dëgg yàlla lépp yéen a. Ndax newoon na ma yéen ñi kenn ci yéen daanaka moo man fukk ñu jóge feneen. Nee na njariñ la fa ne jar na dox ak tànk bàgg fa, ronu ker garab yi du pàtte ñëw. Waaw, te ba mu koy wax ñun ñëpp a nga fa. Xër gi moom genn la, waaye xam gi ngeen koy xam moo tax kenn ku jóge fii di liggéey mën naa wecc fukki yu jóge feneen. Ñu ngi leen nuyu nag te di la siyaar, tey ñaan suñu borom sàmm la te aar la. Fii ñu la fekk day wax dëgg yàlla ku fi ñëw xam ne daraa ngi fi, muy dëkk beeg jaww jeeg jataay beeg yëpp, lu waay gàtt gàtt xel di nga xam ne fii daraa ngi fi. Sëñ Saliou daga daan wax nee na ñun moom duñu wut barab bu naat, duñu wut barab bu jege ndox, waaye barab boo xam ne dana jàkkaarloo buntu leer bu fay wàcc la ñuy wut. Waaye fii de ku fi ñëw xam ne loolu ngi fi. Yàlla na la suñu borom sàmm te aar la ci barkeb Seex Saliou. Waaye day sant nañ bu baax a baax suñu jëwriñ yi nga àndal, sant nañ ci bu baax a baax. Bu Mountakha Gueye jàngee kii ga jaga jàng li ci des yéenay jàng guddi gi. Bañ daan jàng ba noppi ñu ànd sëriñ bi mu nettali ko lépp ni ko dama bëgg nga ñaan nga def ma may seen jëwriñ. Siyaar bi ñu mujjee siyaar sëñ Saliou, xam nga dañ faa fanaan di jàng, sëñ Mountakha ñëw. Sëñ Mountakha bi mu ñëwee ba fekk sëñ bi ñun fanaan nañ fa ñaari fan gisuñu ko, mu ñëw jox ñu addiya. Mu ñu ko joxee gars yi ne nañ ko séddoo, man leen déet sëñ Saliou day bi ko sëñ Abdou Lahad di gane xaabaan dañoo fekk ñuy jàng di ko teeroo yaaxeere day fen, sëñ bi ñu ko digaloon, mu jox ñu xaalis bu bari. Biñ noppee sëñ bi ni jox leen ma ko, ni waa kër sëñ Touba ñi lépp lu leen jox bu leen ko jëfandikoo attanu leen ko te gënut ci yéen, lu leen keneen jox nag mën ngeen koo jëfandikoo. Moo tax sëñ Mountakha ba mu joxee addiya jooju ma ne duñ ko séddoo ndax la sëñ bi waxoon a tax. Biñ demee ba gis sëñ bi ci guddi gi, xaalis booba lañ boole suñu addiya bopp, moom lañ mujj siyaaree sëñ Saliou. Yàlla xam na ko. Moo tax lii moom ñun daal sant nañ sëriñ bi ci yow, sant nañ bu baax. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf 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 Mbacke.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi feeñ ak sunu cant ci sunu borom ci ñëw gi ngeen fi ñëw di indi wala di yeesalaat ndigal li nga xam ne moom mu jóge ci Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Salif Mbacké. Nu fekk nu fi, noo ci sant yàlla bu baax. Gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaara leen, jiital nuyoo ba ak siyaara bi ci sunu kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoo ñu yiir, buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom ci boppam, danañ yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen santate nag bu baax a baax ci yëg gi, ndax liggéey bi rëy na lool, bari na njariñ lool, waaye nañ leen ko defloo man ngeen mënoon ngeen ko defee noonu, te du tee na ca sëriñ bi bëgg dana am. Waaye nag yaatub dënn ak xër ak xam sëriñ bee tax lu ngeen ci mën a yaatal ngeen yaatal ko. Cant googu nag ñu ngi koy feeñal ci sunuy wax ak sunuy jëf. Bu yàlla dogalee ñu àgg ci liggéey ba ak jàmm nag, njariñ yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi indi doon ne ko ci ay waajuram, ñu doon ne ko ci seeni waajur Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam day doon loo xam ne soriwut. Loolu nag kon mën nis naa yaakaar ne xéewal yi soriwut. Kon nag buñ ci soññee sunu bopp ba noppi, ñu ngi ciy soññ mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mahamadul Bachir, te ñuy ay tànk ci barab booba, te diggante kër Cheikh Mahamadul Bachir ak kër Sëriñ Cheikh Salif Mbacké dara doxu fi. Ba tax na lu bari ci seeni nekk, waaye da ngay gis ne Dendi ni pas-pas ak dendi ni doxalin da ciy feeñ. Kon nag buñ waxee ndénkaan yooyu dañ koy teg ci loxoy sunu jëwriñ yi nga xam ne bokk nañ ci ñi fi nekkal fii ci gox bi. Suñ ci tuddee Sëriñ Ibrahima Sylla mi dana yóbbaale mbokkam yi mbokkal ñëpp ci tund bi ak ci bokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitti tund bi yëpp. Loolu nag dañ cay fisal ay wax rek, waaye xëy na duñu yem foofa, ndax liggéey yu mel nii rawatina bii ku fa dem ku ne yëg gi ngay yëgee ci sa bopp la sëriñ bi def ci yow mooy tax da nga sawar a jottali it buñ ci jubluwaatee. Kon loolu fes na ci mbooloo mi, saa buñ leen di soññ ne leen liggéey jot na rek, fi ñuy toll ak niñ cay xëre, nañ cay jëfe, tax na nga xam ne kon njariñ laa tax. Mbiri Sëriñ Tuubaa nag noonu la bindoo. Xëy na ñàkk caa jëfe ak pas-pas, waaye ku ci jëfe ak pas-pas ku ne booy buñ lay ñaanal bu lor way agsi njariñ la daal di tàmbali. Kon nag yàlla nañu ci yàlla yóbbu te sëriñ bi xéewale ñu ba la nga xam ne moom la sëriñ bi namm ci taalibe yi ak ci jullit ñi, ndax raw weesu na taalibe yi sax, ndax sa ku gis tool yi ni mel ak barab bi ni mu soree ak barab yi ni mel ni mu yaatoo, mu tënk njabootu sëriñ Tuubaa gi di leen ci jëfloo, ñu di ko yaatal, xam ne weesu na kon taalibe yi waaye àgg na ci jullit ñëpp. Loolu mu bëgg nag yàlla na ko ci sëriñ Tuubaa gàttandu, dimbale ko ca, ndax xam naa ne yéeneem yemu ca, bu yemoon ci yéeneem rek mën naa gën a gàtt lii, waaye jëf nar a dox jëm ca yéene ja tax mu jëf ji mu jëf. Kon nag lañuy fekki moom nañu mel ne rek kuy waaj ku jëmoon Badar wala saxaaba yi ñuy ñaaj ba noppi war leen a yóbbu ca fa saxaaba bu ñu leen mës a waajal ba noppi dañuy am pas-pas moom li leen di dàqal mooy bañ a dellu si seeni kër, ñu faat leen ca barab ba. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa indil nañu xéewalu àggatuñ ci faat bakkan, waaye na sunu ñaq des foofa, ñaq ba fay des sëriñ bi dana ko boole ci yére yee denc ko ba bu ñu àggee ca barab ba nga xam ne fa la ñaq amale solo, bu ñu ko génnelee muy njariñ loo xam ne nii kenn kuñ la ko bëcc ci sa kanam da nga ne teemaa dellusiwaat àdduna ndax ma mën a ñaqaat. Kon nag woote bi foofu dimension boobu la am, cant googu lees ci am. Ñuy feddaliwaat it suñu cant bu baax ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp, yéen sëñ bi teg liggéey bi ci seeni loxo, ndax ba ngeen liggéey la yàlla ci loxoy Cheikh Saliou ak mottali ko ci loxoom, àndaat koog moom ci uuf njaboot gi, yaatalal ko woote bi, mënoon naa woyof ci yéen, waaye nag loolu du cërub taalibe. Ab taalibe moom saa bu yëgee ne àdduna woyof na ci moom ndax defut dara, war naa tiit, war naa jàq ci bopp, rawatina buñ ko joxoon ndigal. Kon nag mën ngeen a dalal seen xel ci ne sëriñ bi waxuma yéene leen ngeen am lu baax, waaye defe naa ne lii mu leen di liggéeyloo dafa am leneen lu mu leen di fàggu loo xam ne ci seen ginnaaw wala war a doon. Ndax ku ne mën naa seere mag ñi toppoon ci Ahmad Bamba, kenn ku ne am nga ci am nga ay sët ci ak i sëtaat yoo xam ne muy góor muy jigéen, ay seeni nawle, seeni moroom, seeni bokk leen di topp te sañuñu ko bañ. Loolu nag dañu ko liggéey, defe naa fàggu am na ci waaye liggéey nañ ko. Loolu nag mi ngi fi, moo tax ku tàyyal rek càggante dugg na la. Kon nag dox génn dox ba agsi fi ci barab bi fii sori na, wéet na te ruqe na itam, firndeel na nag yitte jooju mi ngi seeni xol. Kon yàlla na leen yàlla kàttanal ba ngeen mën koo jëfe. Xam naa ne kàddu yi du mën a yàgg lool ndax ñàkk miin doxin yee tax, waaye nag nun moom ñu ngi ci biir dooni taalibe, ndax loolu la ñu Seex Mamadou Moustapha yare. Fu ngeen nekk na ngeen fa doxe doxin taalibe Sëriñ Tuubaa. Noonu nag lañ la buñ leen defee kilifa, Na ngeen nangoo doon kilifa ci yoon wi, waaye bu leen nangoo doon kilifa ak seen bopp. Kilifa ci yoon wi nag mooy képp ko fa ñëw ne taalib Sëñ am ful lay wax na ne taalib Sëñ Tuubaa, na nga am fayday di ko digal la ko Sëñ Tuubaa waroon digal, di ko tere la ko Sëñ Tuubaa war a tere. Loolu wax na ma ko, ma wax na ko. Waaw, kon nag biñ ñëwee fekk ko fi sunu kii, maa ngi leen koy wax léegi, bu mu fi door a ñëw fe ñu wax ma doomi Sëriñ Saliou, surtout rawatina ab taawam, dama tiit ndax jàppoon naa ne booba mën naa dara wala maa ngi jéem dara, waaye biñ mag mu toll ne moom di doomi mag ñëw nga dox lu sori, fekk jàpp ne fa nga nekk kenn nekku fa, ñu ne la mi ngi sa wet, da nga jaajuwaat. Jaaju googu ma jaaju nag tax na maa ñeme, ndax xam naa ne moom dara luy jóge ci kaw baa ci suuf wala ci benn gox lu war a ñëw faagaagal ñu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi du ko fi ba. Loolu tax na fu ma tëdd nelaw, fu ma neex dem, waaw, loolu noonu la dalee sama xel. Kon xam naa ne loolu mat na sëkk. Ñoo ngi jéggaluwaat bu baax a baax, tey ñaan sunu borom àggale ñu fa ci jàmm ak salaam. Ok, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, rawatina nag diwaan bi nu nekk ci Saalum, Condox ak li ko wër, noo jotaat ndigal lu jóge fam daan jóge, ñu jóge ci Seex Sëriñ Seex Ahmadou Mbacke ibnu Sëriñ Saliou. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ci barke Seexul Xaddim. Waaye nag mu jaarale ko fam ko daan jaarale, jaarale ko suñu jëwriñ ji de Sëriñ Basiiru Mbacke moom Sëriñ Modou Abdoulaye. Mu jotalal ko, bëgg ñu jotalal ko mboolem taalibe yi ci tund bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ndaw. Li muy jëkk a wax nag moom sëriñ bi mooy sant leen ci liggéey yi jàll, ndax liggéey yi jàll yëpp def ngeen ko ni ko sëriñ bi bëggee woon. Waaye nag sëriñ bi daa soññewaat, bi sëriñ bi soññewaatee nag loolu moo waral moom it mu soññewaat, jaarale ko ci nu ndongo yu xeebu yi. Nu ànd ko nag ak suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Abdou Ndiaye, nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, moo teew tey fa kanam sëriñ bi, waxtaan ci ak sëriñ bi ba sëriñ bi jox nu ndigal ngir nu yaatal ko. Kon ñu ngi koy yëgal waa tund wi ñëpp. Xam naa ne danañ def ay communiqué ca kanam yoo xam ne kilifa yëpp danañ leen ci woo. Waaye nag ñu ngi koy yëgal waa tund wi ñëpp daal, bàyyuñ kenn. Sëriñ bi daal nee na na ngeen ko daan taxawoo, nee na mi ngi seeni loxo. Naka noonu itam borom daaba yi nga xam ne ñoo daan indi taalibe ak leen delloo, sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di tàllalaat loxo. Ndax sëriñ bi nee na li mu yéene boppam rek li mu yéene, te xam na ne liggéey bi lépp lu ci waaye yéene te fas ko ci, suñu borom dana la ko ci defal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp, di séentu ñëpp it nag. Kon xam naa dañuy gàttal kàddu yi foofu, waaye jëwriñ yi nag ñu ngi ni toog, sëñ Abdou Ndiaye ak sëriñ Fallou Ndiaye ak jëwriñ ñoom yi ñu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ñu jóge fa dem fa sëriñ Basiiru ba mu joxe ndigal li ngir ñu yaatal ko. Kon nag ñu ngi koy yaatal, ñu ngi koy yëgal ñëpp, bayuñ kenn, mboolem tund wi ku lim da nga juum baa ngi desal. Waaye ci gàttal daal mooy kenn ku ne fa nga taxawoon daaw taxaw fa daaw ji, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaan di la tàllal loxo nga yokk sa pas-pas, ndax nu amee ko ni ko sëriñ bëggee, ndax nee na bu ko sëriñ bi amee ni mu ko bëggee rek danañ ko amee ni mu ko bëggee. Kon nan fexe ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Nee na yàlla na sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm, te lépp luñ ci fas suñu borom defal nu ko, defal nu ci ba defal nu ci lu kawe suñu jort ci barke Seexul Xaddim. Nee nag mi ngi ñaanal naan bu baax a baax nag sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Salih mu yàgg fi lool te wér ci barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf.
Benn ana sëñ Mat Jenn ak sëñ Mat Jenn mi, sëriñ Mor Fall Male nekk ji, sëñ Mat Jóob ñëw na ak sëñ Xaadim Gueye, ñoom ñëpp ñëw nañ. Dañ ne woon nañ dem seeti suñu mbokk ya nekk ca tool ya, comme saa bu liggéey bi daan toll fii dañuy dem xool ko ngir waajal liggéey boobu nga xam ne daan nga ñu ko jox. Te jox gi kat wóor nañu ñëpp ni boole ci sa bopp ak bëgg ñoo cëral rek a tax, waaye du lot du tële. Ginnaaw bi ñu xamee ñun ñëpp ni Cofeel ak jàpp ak yéene yi dimbali ak bëtub cofeel rek nga ñuy xool. Ñun ñii moom ñun ñëpp xam nañ ko. Saa su ne ni ñuy jàppe ak ni ngay doxalee ak ñun dey xam nañ ne sax baax la, waaye amul leen luñ lijji loo xam ni war naa tax mu demee noonu. Dem nañ Xelkom, dem Touba Darou Salaam, dem Lagan. Biñ demee tamit Touba Darou Salaam dajale nañ jëwrin yi mooy Baye Murit ak sëñ Saliou Wilane. Li jëkk loolu tam dem nañ ca dëkk ya fa wër, dem nañ fa ñu daje kër sëñ Basiiru Mbàkke, ñu waxtaane liggéey ba ak nañ jàpp ni moo koy doxal. Waaye day ñoom lañ seere ci yow dalal na suñ xel lool. Jëf ja ngay bañ ko ko yëg lool. Ñun de lañ ñu ca wax amut lu ñu ko dàqal, ndax yow la ñuy bàkkoo, yow la ñuy ndamoo. Salla buñ yëgee yenn cër yi ci yow amut fay lamp, amut lu ñu ko dàqal. Ñu seede ca seede yu rafet. Maa Xaadim Gueye ak Fallou Ndiaye ak sëñ Mor Fall ñoo àndoon. Waaye seede yiñ fa seede day nee nañ liggéey boobu nga fay liggéey jàpp nañ ni ñoom nga ñoom rek nga leen koy defal. Seede nañ tamit fas yéene takku guñ takku ren ngir jëm fa. Dañaa dem tam ni leen bu leen ragal dara, lépp lu ngeen jàpp ne luy jàppandal demin wala ñoo ko warlu, moo xam muy gasoil wala muy wata wala luy jàppandi. Waaye dañu ngi lay sant bu baax, sëñ ba sax mu ngi lay tooñ la machine ba ba mu la waxoon mu ne mi ngi la koy fàttali. Waaye ñaan nañu lool, ndax nee na sëñ bi da leen a waxoon ni leen nit de bu ñëwee ni la jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira, bu leen nay ci wax ko la sëñ bi wax ak lam tere. Waxi pas-pas la wax ak ñun. Bi ñëwee fii ci Xelkom tamit ñun ñëpp dajale nañ ak jëwriñ ya fa nekk ngir natt liggéey ba fam toll ak kañ lañ jàpp ni moom lay yemb. Ñoom nag xalaat nañ ni fii ak weer wi jeex lépp dana yemb. Ñi nekk Xelkom. Bu dee Touba Darou Salaam nag ñoom dañ ni liggéey ba daa xaw a yeex. Doon nañ wax ne ñu ngi sàkku ci yow ndimbal sax ci daara yi fi ne, waaye jàpp nañ ni fii ak 20 fan ci weer wala lépp dana yemb. Man leen xibaar yooyu ngeen wax rek joxe rek la ñuy jox sëñ bi, moom nag moo ñuy digal noo bëggee rek ñu dem. Ñii daal nee nañ fii ak 30 fan liggéey bii dana yemb. Ñële nag nee nañ ngeen jaay yeex fii ak 20 fan ci weer wee liggéey booba dana yemb. Waaye daal ñu ngi waaj ci noo bëggee rek ñu defe ni, noo bëggee rek ñu defe ni, te di la ñaanal tey sàkku ñaan, te xam ne ñun de jige la ak liggéeyal la rek lañ bëgg, ndax lim ñuy jariñ man de xawma ëllëg, waaye tey ji ñun ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Te sa melokaan wii moo tax ba rus nañ, jomm nañ di mel neneen wala yaakaar neneen ci biir ak ci biti. Yàlla xam na ni bëgguñu, yaakaaruñ, xalaatuñoo dox ci lu dul sag bëgg wala sag bañ. Loolu moom ñaar yooyu képp la ñuy xool. Loo bëgg ñu ngi ci te duñ ci ragal, loo bañ tamit kenn duñu ci gis, ndax am na lu ñu dàqal am ak ñàkk, te loolu mi ngi ci am, mi ngi ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañ laa ñeewant lool fi mu toll, maanaam luñ bëgg-bëgg ci yow buñ sañoon duñ la téye 3 minutes, ndax sag noppalu, sag wir, sag yàgg ci rek lañ bëgg.